Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara Njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Am na solo sa diggante ak école de lutte Balla Gaye. Moment bi nga xamoon école de lutte Balla Gaye ak moment bii nii, jafe-jafe yi ngeen nekkee lan la?
Non, école Balla Gaye fan yële beese woon na, mais temps yi mi ngi ci rythme quoi.
Mu ngi dund.
Parce que waaw, parce que Balla Gaye 2 mi ngi ci tànk yoo xamante ni mën naan daf ko yéex sax def.
Waaw, bu ko Da ko yéex a def.
Su ko teeloon def néga ni làmb kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Mi ngi ñëw école, école ku ñëwul 4 heures doo takk ngeem.
Doo tax ngeen.
Léegi loolu moo xew. Man 5 heures laa ñëw keroog, mu ne ma doo takk ngeem.
Doo tax ngeen.
Takkuma ngeem. Te loolu moom mooy làmb.
Loolu
Di ñaan, waaw, di ñaanal mébét bi mu mébét, yàlla na ko suñ borom mottalil. Te tamit xam nga nii mu def nii moom mooy yoon. Géejawaay gépp ñu ngi commencé gis seen bopp ci Balla Gaye, parce que ñi ngi ñëw entraînement di ko fekk. Waaw.
Muy lu am solo.
Waaw, di ko ñaanal nag koor gi baal ma àq, yàlla na ko, yàlla nañu yàlla boole jéggal.
Nga dafa xewoon. Balla bi nga xamaat ci diggante bi nii nii ak Gris Bordeaux bi nga xamoon, ndax amul tuuti changement?
Non, Balla Gaye fi mu toll nii kenn du werante di combat am. Waaw.
Kenn du wér.
Balla Gaye mooy ñëw def différence.
Mooy def différence.
Waaw, mais ñun dootuñu weranteeti ci combat Balla Gaye. Balla Gaye moom mooy ñëw moom def différence.
Def différence.
Waaw.
Mais gars yi dañu nam Balla Gaye bi doon bëri ay 21 mars 2010, 22 avril 2012, Balla Gaye boobu gars yi namaat.
Non, moo Balla Balla Gaye boobu moo nekk ba léegi.
Ndax mën na ñëwaat? Moo nekkaat ba léegi.
Yoon bii mu jël su ko bàyyiwul, Balla Gaye 2 boobu ngay gisaat.
Mais dañuy gis combat am ak Bombardier dafa pare, détails yi bari trop, ñu ne Balla léegi respecté du entraînement, Balla du contact, ñi ne Balla est-ce que jeexalul loolu yow?
Yow, Balla nan lay nekkee xale di jeexal?
Ah, loolu la gars yi
C'est que xam nga la moo am solo. Gis nga sport. Ñun contact ci la ñuy mujj. Tey ji bu ñu doon daw chaque jour di dem Mali di ñëw, ci contact ngay mujj.
Ci ngay mujj.
Boo dee dem Mali chaque jour di ñëw, soo contacté di nga xam ne dem Mali beeg lépp contact mooy lépp.
Contact bi mooy lépp.
Waaw, kon contact mooy lépp.
Ñu ne combat bi passé dafa manqué contact diggante ak Bombardier.
Man interrogé ne man ne contact moo néew.
Contact moo
ci combat boobu. Xam nga combat mënoo tukki, nga ñëw ñu aj combat bi, nga ñëw tukkiwaat bëgg a ñëwaat, xam nga lu ma la wax.
Diggante bi.
Ñëw waa ay 21 jours nga bëgg si contact. Samedi ak dimanche nga génn ko, bëgg a génn voyage yi, loolu mënul nekk.
Mënut a nekk.
Waaw, Balla Gaye combat am un mois war na fekk moom pare na.
Mu pare.
Nga xamante ni bu demoon Kédougou ñëw sax, bu ko neexee tëdd nelaw.
Tëdd nelaw.
Waaw, loolu mooy loolu laa gis quoi. Waaw.
Mi ngi jëm ci revanche. Te ba pare trois avance mi ci kanam, diggante mag Boy Niang, diggante mag Eumeu Sène, noo gisee retour am après?
Waaw, man Balla Gaye dama koy ñaanal fi mu toy nii. Waaw, man làmb Balla Gaye du ma la expliquer ne la lii ak lii. Parce que Balla Gaye champion la woon. Champion la. Mi ngi di beese. Léegi moom xam nga lan la war def. Wane lu tax ñu naan Balla Gaye woon.
Balla Gaye woon.
Te mi ngi si ay tànkam.
Ci ay tànkam.
Waaw, kon ñuy nekk ak moom, dañuy wax dañ koy ñaax rek mu gën a góorgóorlu fi mu teg tànkam moom bañ ko fa teggi.
Bañ ko teggi.
Waaw, sama gis-gis loolu la.
Noo gisee combat am ak Gris Bordeaux?
Waaw, combat mu Gris Bordeaux combat bu neex la.
Konsoon nañ ko ñoom ñaar.
Non, cons nañ ko, mais bii Balla Gaye day bëre ak moom.
Bii du am.
Combat bi amul cons, Balla Gaye dafa ñëw bëre ak moom.
Mais bee dañ doon Balla day bëri, mais bu ñu ñëwee dañuy gis.
Non, bee ne Gëj a bëre bi ak kii bi yooyu yëpp da ciy joué.
xeex. Da cay joué.
Waaw.
Gàddaay beeg gëj a
Gàddaay beeg gëj a bëre bi. Loolu day am. Moo tax làmb da nga war di bëre. Soo manqué compétition day feeñ ci say biir combat.
Day feeñ say biir combat.
Waaw.
Gris Bordeaux dañuy gis avant combat bi taxaw da doon yàgg di waat ni combat bi dafa bëgg mu taxaw, te bu taxawee dina dóor Balla Gaye mu daanu.
Non, Gris Gris moom daa yàgg mën signature.
Revanche boobu noonu.
Gris signature la mën, waaw.
Booy Medina la.
Waaw, mais Balla Gaye du mbër bu ñuy dóor mi daanu. Waaw.
Gisoo loolu?
Non. Gris Bordeaux Non, Gris loxo bi diisul sax bu nekkee ndaanaan, mais diisul.
Mais Gris ndaanaan la ci wàllu
Waaw.
Kon ñoom ñaar bu ñu xeexee, kuy avantage?
Non, bu ñu xeexee, avantage bi ñoom Balla Gaye xeex moo ko warul.
Moo ko warul ci combat boobu.
Waaw. Moom dafa war a bëre, ñëw bëre nit ñi jóge fi.
Waaw, te bëri la xam quoi.
Bëre ñun lañ xam si Balla, moom la ñuy xaar si Balla Gaye 2. Bëre bi ñëwaat la ñuy xaar, mais xaaruñu ay xeex.
Mais tamit Gris néewul xam-xam ci wàllu bëri.
Waaye Gris, Balla Gaye mën na koo jàngal bëre. Bu ñu waxante dëgg, non, bu ñu waxantee logique.
Déet waay.
Gris ak Balla Gaye yemuñu si bëre.
Yamuñu si.
Bu xeex amee sax la Gris di am dara, mais bu ñu bëree mooy loolu.
Seen ko combat bi mu gaaw.
Ah.
Seen ko mu gaaw.
Non, dana neex moom, mais du gaaw.
Du gaaw. Waaw, moom calcul.
Waaw, day yeex moom Combat bu na yàgg, waaw.
Moment bi combat bi ci kan la gën a diisee? Ci Balla Gaye ci lim jóge, Gris Bordeaux nekk troisième tigre de Fass, ñeneen ñi fi ñu koy xaar ba léegi.
Ñoom ñaar diisewul ci kenn. Waaw, ñoom ñaar ñoo yem 50-50 la.
Diisewul ci kenn.
Diisewul ci kenn.
Amul kenn koo
Bombardier ye, bu ma waxee ci sport laay wax.
Waaw.
Soo xoolee mu kii nu mu tuddati, Gris Bordeaux. Bi mu 2000 kii ba léegi ñaari victoire la am xaw ma.
Waaw, digganteem ak Baye Mandione ak Tyson la ci
Waaw, la am ñaari victoire. Balla Gaye boo xoolee diggante boobu ba léegi moom it ñaari victoire la ci am, Gris Bordeaux ak kii. Ak Modou Lo.
Ak Modou Lo.
La ci am. Waaw, kon ñoom ñaar 50-50 la.
50-50.
Waaw, noonu la demee.
Kuy favori?
Favori foofu kenn du favori. 50 50 amul favori.
Kenn du favori.
Ku ne mën naa daan sa morom. Waaw, mais maa ngi ñaan Balla Gaye 2 yàlla na ko daan. Waaw.
Actuellement ne am ngeen ci xel mu dal bu baax a baax?
Non, Balla Gaye lii ma ko gisee moom am naa ci xel mu am naa ci yàqin bu baax a baax. Waaw.
Gris Bordeaux tamit nee na fi mu toll nii du yomb de.
Au passage maa ngi nuyu Lac de Guiers. Di ko ziar, waaw.
Foofu dinaa fa ñëw bu ko laal, waaw. Gris Bordeaux nee na fi mu toll nii mooy loolu de. Da ngeen a dellu fi ngeen jógee de.
Non, Gris moom du ba mooy delloo Balla Gaye fi mu jógee. Mooy delloo Balla Gaye fi mu jógee, non.
Kon daal jàpp ngeen fi mu toll nii arbitre ne prip gën seen diggante.
Non, Balla bu defee li mu war a def lépp.
Waaw.
Su arbitre ne prip, Gris Bordeaux xajal ko làmb ji.
Non, def li mu war def mooy comme lan, comme lan?
Waaw, pare.
Pare.
Balla Gaye bu pare, Balla Gaye bu contact, ñëpp ñëw, fan si ñëw stade, école ba fees dell.
Waaw.
Mu contact ba lépp ñëwaat. Mooy loolu. Waaw. Jeex na.
Su paree dëgg, bu sëggee jàpp, bu sëggee
Sigee daan, waaw. Waaw, maa la wax lii.
Acca, kon loolu neex na, mais fi ma koy jeexee la mooy damay ñëw ci ki nga xam te mooy Lac de Guiers numéro 2, nekk ndaanaan, nekk champion ci biir làmb, nekk ci biir Guédiawaye. Mais Lac de Guiers 2 dafa mel gars yi dañu koy fàtte à tout moment. Luy problème moom?
Non, mooy li ma la wax rek, làmb moo am yaama neex. Waaw, ak maa la bëgg. Mais Lac de Guiers booy génne ndaanaan ci Géejawaay, booy génne ndaanaan ci làmb, doo ci bàyyi Lac de Guiers.
Doo ci bàyyi Lac de Guiers 2.
Billaahi wallaahi wa taala, li may wax nii nag, Lac de Guiers sexaluma suukar, sexaluma lem. Man mbër laa, soo ma laajoon ci Eumeu Sène wala nga laaj ma si beneen mbër, ma wax la qualité am. Isam lu ma la, mais làmb doo ko génne te génne wo doo ci génne Lac de Guiers.
CS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69.
Ci wàll waa bëre. Loo koo xamante ni loo xalaat xam na ko. Looy bëgg a def xam na ko. Loolu bu bëree boo ko ci génnee, lan mooy des ci bëre?
Bari na.
Waaw, man xam lan laa gëm ci làmb.
Waaw.
Mënuma bëre, dama lay jàpp ma daan la. Mais mënoo bëre nga topp deru nit ki, mënoo ko daan topp ci derem tamit di koy kii, loolu moom du làmb.
Damay gis gars yi bu ñu dee lim sax ci combat yi.
Waaw, duñ ko lim.
Boole ko sax problème la.
Lac de Guiers jàppale, Lac de Guiers bul jàpp leen, jàppale yàlla. Fii yàlla rek moo fi nekk. Bu yàlla nee sa làmb day konne, day konne te day konne si kàttanu yàlla. Bu nee day yem fii, day yem fii. Te yow champion nga. Te kuy mbër takk làmb, takk ngemb, xam na ne yow champion nga. Man ki mënul li ma xam, dan lay jàpp daan la. Ku mën ñëw jàpp ki mënul mu daan ko mu jeex.
Mu jeex.
Mais Lac de Guiers mënul, mënul, kenn mënu koo daan, benn défaite la am, nga bëgg ni mënul pour lan? Non, nañu waxante dëgg.
Mais gars yi nag nee nañ.
Dafa am yoo xam nax sa bopp la quoi nag.
Mais gars yi nee nañ VIP initiative bi ñu jël ci biir combat.
Waaw.
Moom du ko ci fekk.
Waa initiative Yan lay jël?
Li muy sóor day bari. Maanaam.
Fii la bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène moo doon daw di taxaw ci koñu saaku yi. Lac de Guiers dina asaaloo boppam ñu daan ko pour lan?
Mais gars yi nee nañ nag combat boobu nag bi loolu jël dafa war a am de.
Waaye yow Wuyu ma la wuyu ma Wuyu ma, déglu ma fi.
Jël daa waroon am de.
Lac de Guiers nii muy bëree, bis bu ko bàyyee, barki Serigne Bamba ma bàyyi ko.
Kon ndox du bàyyi yoon.
Billahi wallahi wa taala, na jàppoo nii. Waaw.
Léegi coow li bari na, gars yi ñu ne diggante ak Tapha Tine war naa mën a leer. Yow noo koo jàpp ni mooy adversaire am à 100% moment bii nii?
Non, Lac de Guiers moo xam carrière am. Plan de carrière am ni mu koy doxalee.
Danga ma laaj ci Lac de Guiers.
Waaw.
Man la du cuune, mën naa bëre. Mais li des ci carrière am, moom mooy xool lu ko arrangé moom mu def.
Mais yaa xanaa am nga ci gis-gis nag ne.
Non, gis-gis mooy mook Tapha Tine làmb la daanoon na Tapha Tine, mën na ko may revanche.
Mais est-ce que revanche boobu noonu moment bii nii?
Non, moment bii ñor na xomb.
dina yombaat Dina yombaat.
Loolu ñor na xomb.
Est-ce que dina yombaat combat ba comme ni meloon?
Combat Oh, dina ñor xomb.
Ñu koy daan 2006 su ma
Tapha Tine moom su bëreeg Lac de Guiers moom isam lu ma la di cuuneem dina gën a feeñaat.
Déet waay, xanaa gisoo ni mujjee fii ci arène nationale.
Non, bokkul. Non, dama arène nationale ngay wax Lac de Guiers noonu. Tapha Tine bu bëreeg Lac de Guiers, làmb dina jeex, day jeex.
Dina jeex.
Waaw, parce que ñoom.
Ah, Tapha Tine da fi ñu toll loxo yi da ko gën a nammaat ba mu saf sap.
Non, nàmm la Lac de Guiers.
Namm kay.
Lac de Guiers Lac de Guiers nàmm daanu ko de.
Léegi sax day damm ñaari baaraam.
Nàmm daanu ko de.
Namm daanu ko.
Waaw, Lac de Guiers il faut nga indi lu doy sëkk. Doo ko daan.
Mais lu Waaw.
Lac de Guiers, xam nga la mooy problème bi? Billaay wallaay, mbër yi dañoo mënu si moom lenn rek. Billaay wallaay, mbër boo ci wéetal bu guddi nga laaj ko si Lac de Guiers, mun la champion la.
Non, ndaanaan moom kenn du ko nettable.
Waaw.
Kenn du ko Kan la?
Bëree goon ak Lac de Guiers mu jeex. Eumeu Sène ak Bombardier. Ni ñu bëree, su ko bëree woon ak Lac de Guiers mu jeex.
Boobu nag gars yi nee nañ Lac de Guiers dafa jàpp sa waay ba sa waay.
Waaye jàpp mooy lan? Eumeu Sène lu tax jàpp ñu ko moom?
Mais combat bi xam nga ni mooy loolu.
Bii jàpp ñu Eumeu Sène.
Non, bii moom jàpp feeñu fa moom.
Non, man li ma gis daal isam lu wax, Lac de Guiers moom nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Suñ bëggee jàmm, nañ bàyyi Lac de Guiers, isam lu ma wax, te wuti ku ko daan.
Wuti ko ko daan.
Waaw.
Ëllëgu làmbam ci biir làmb.
Ëllëgu làmbam ci biir làmb, ëllëgu làmbam, roi des arènes am da leer, dafay leer nañ ci kàttanu Yàlla.
Mais moment bi kon làmb ni muy doxee, comme ni nga ko waxee, mooy tontu fi dafa bari. Balla Gaye mu ngi ci 3 avance, Boy Niang jël na 2 avance pare. Est-ce que kon Lac de Guiers 2 dina gaaw a bëriwaat ak VIP yooyu ci kaw?
Non, man loolu soo waxee, mën nañ ni da ngaa soxor wala dara. Mais comme loolu moo yàq làmb ji fi mu toll Loolu làmb ji, ay combat yu bëri moo ko yàq.
Looloo yàq làmb ji. Ay 3 avance, 4 avance.
Ay 3 avance, ay 4 avance, loolu moo yàq làmb. Waaw. Ci yoon. Ci yoon. Waaw, nekk fi mënuñu bëree, mënuñu am dara.
Day xaw doy waar.
Loolu dafa metti. Loolu moo yàq làmb ji.
Moo yàq làmb ji.
Te moo ne na moo tax làmb neexul. Làmb ji neexul fi mu toll. Am na combat yoo xamante ni samblo mënatoo koo am.
Mënutoo ko am. Combat jànq yi.
Waaw. Waaw.
Léegi noo gisee diggante Reug Reug Sa Thiès pour ñu tàggatoo?
Non, Reug Reug Sa Thiès làmb la joo xamante ni man mënuma ci pronostic, mais maa ngi ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais pourquoi mënoo ci pronostic?
Non, làmb ñaari jinne la.
Ñaari
Làmb jooju loo wax mën ngaa nax sa bopp.
Mën ngaa nax sa bopp.
Waaw, làmb la joo xamante ni ñaari mbër yi bu ñuy ñëw, ci kàttanu Yàlla, ñaari mbër yi yëpp ay pare.
Ñoom ñaa ko dàq bëre.
Non, ku dàq?
Bëre.
Non, Sa Thiès moo dàq bëre Reug Reug.
Mais gars yi nee na Reug Reug moo dàq bëre Sa Thiès.
Déedéet. Déedéet. C'est que ñaari ndoxtu bëre yi bokkul sax.
Waaw, ñaari ndox
Bu dee ci bëre, barke Serigne Bamba Mbacke, Reug Reug fu ko Sa Thiès dal ci kawam, bu ko song jee da koy daan facilement.
Sa Thiès dañuy gis day def ay erreur ci biir làmbam ba am ci ndam wala ba daanu ci.
Non, Non.
Ndax Reug Reug mbër la bu nga xam te da nga war a bëre moom def erreur?
Non, erreur Reug Reug.
Waaw.
Erreur bi Sa Thiès def si ñeneen, du ko def si Reug Reug. Parce que boo xoolee ci wàllu xeex, Sa Thiès, Reug Reug dàq ko xeex. Amul ma la. Léegi Sa Thiès, combat yi mu def noonu, combat yooyu xoola ñi mu dajal.
Ñu mu dajal adversaire yi.
Waaw, adversaire yooyu dañoo mën xeex, dañoo gaaw. Gis am lu ma la.
Waaw.
Mu ñëw bëre bëre cuune, su taxawoon sax mën na si génn. Combat moo Boy Niang, mu ñëw caax-caaxee ko. Xam nga, kon moom Sa Thiès su ñëwee teey, barki Serigne Bamba, mën naa indi Reug Reug jafe-jafe ju
Mais ñu ne ndox du bàyyi yoon, ndax kon yow di nga bokk si ñi ko digal ne combat bi da nga war a teey, comme bàyyi sa bëreet bi nga doon def pour.
Waaw, mais man ko Sa Thiès su ma rakk la. Moo gisee naa ne ko combat bi nga am combat la. Combat boo xamante ni da nga war a taxaw baar bi ni la pare nga, mu ne ko pare nga, mu ne waaw, saxa morom la. Nga dem dali si kawam. Man su ma gisee Sa Thiès, loolu laa koy wax, te loolu laa ko wax nii pour moom mu dégg ko.
Kon combat bi
C'est que àdduna, xam nga lan moo si am? De nit li nekk si yow dafa war a nekk si yow.
Dëgg la.
Su ñuulee nga ni ñuul na, su weexee nga ni weex na. Man nii may wax ak yow nii, su ma gisee Sa Thiès noonu laay waxee ak moom. Nii may waxee yow nii, su ma gisee keneen noonu, keneen ku ma war a waxal noonu laay wax ak yow.
Waxee ak moom.
Man awma ku may raay. Bu dee bëree dàq ñu ma bëre. Bu dee si làmb isam lu ma lax, Yàlla moo tudd jiitu, Yàlla kenn mënu ko bañ.
Dëgg la.
Ku dul ku nanguwul ku la jiitu doo jiite kenn.
Dëgg la.
Waaw. Yàlla moom mooy def njiit. Te nit di nga yëngu si dara, nekk si ay at, nit ñëw def ci 2 ans raw la.
Raw la ci.
Loolu noonu da nga ko war a nangu yow doomu waa doomu aadama daf ko war a nangu.
May suñu borom.
Voilà.
Favori kii nu mu tuddati, avantage Sa Thiès, luy avantage combat bi?
Kan? Sa Thiès na dal ci kaw Reug Reug.
Mooy avantage.
Reug Reug ñi dal si kawam ñëpp dañ koo daan.
Dañ ko daan.
Waaw.
Mais nag Reug Reug miin na Géejawaay de.
Non, miin na Géejawaay moom.
Waaw, dugg na fi duggaat.
Ndax Géejawaay moom na mbëri Yàlla jé bëgguma wax sax. Waaw, mais moom Mooy loolu, waaw.
ay Balla Gaye Junior.
Man li ma gën a métti rek, mbër yi ñuy wax lëmb nañ fii rek, bëriwuñoo ak man.
Waaw.
Bëriwuñu ak yow.
Waaw, man loolu moo ma gën a.
Xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le.